Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Qaalu subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. Allahumma nawwir bi kitaabika qalbi washrah bihi sadri wa atliq bihi lisaani wastamal bihi jasadi bi hawlika laa hawla wala quwwata illa bik. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Wahdi siraatal mustaqiima kulli waj'al kasiiran laysa yafna kulli. Mbokki jullit yu baax yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaare, ñu ngi leen di jaajëfal. Ñi ngi rafetlu bu baax suñu ànd bi ngeen ànd ñun saa su ne ci liggéey bi ak bàyyi xel gi ngeen bàyyi xel seen bii di Talabul Hilmi Asrar ak yittewoo gi ngeen yittewoo yu baax yi leen ciy dugalal. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen ci gërëm, di leen ci ñaanal Yàlla suñu borom. Lépp lu fi waay jël rek suñu borom barkeelal ko ko te defal ko ci tawféex, defal ko ak bëggam ca loolu. Di leen di wax ne ngeen di gën di abonné ci chaîne bi tey gën di partager vidéo yi. Su ko defee ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Tey nag dañ leen di indil benn secret boo xamante ni ci jubóole lay dox. Jubóole ñaari nit wala yow mi bëgg a jot ci nit ki te mënoo cee jot te farata rek taxale cee jóg. Moo xam góor la wala jigéen, moo xam ñaar ñi xas dugg ci biir néegu sëy ba pare ay gàllankoor am ci seen diggante, wala ki nga xamante ne dafa bëggante kii dem ba ci digg ba ay gàllankoor am, mu bëgg a def ci loo xamante ne dana gën a rataxal seen diggante ñoom ñaar ba seen bu ànd mën a gën a yéwén, ba seen bu ànd mën a gën a yéwén incha allah. Loolu leen leen indil tey, bëgg leen ko leeral bu baax a baax a baax. Ana naka nga koy liggéeyee? Comme nii ma ko bindee rek ngeen koy bindee, nii ma ko bindee rek ngeen koy bindee. Soo ko defaree nii ba pare dangay fexe wut dogu yàpp boo xamante ni nga jël téere bi nga dugal ko ci biir. Bu la neexee sax mën nga ko cee ñaw wala nga daal nga def ko ci noo xamante ni boo ko sànnee téere bi du wadd. Nga jël yàpp bi dugal ko ci biir, dugale ko ci noo xamante ni bu la neexee mën nga koo ñaw wala nga teg ko ba mu dëgër, mu leer na la boo ko sànnee téere bi du mën a wadd. Nga fexe ba jox ko xaj mu lekk ko. Bu dee yow mi bëgg jigéen nga, ki nga bëgg góor la, yow jigéen nga xaj bu góor nga koy jox, jigéen gi xaj bu góor la koy jox mu lekk ko. Bu dee góor gi moo bëgg jigéen gi, góor gi xaj bu jigéen la koy jox mu lekk ko. Su ko defee dina ko topp comme ni xaj di toppe boroom, dina ànd ak moom, dina ko jox bopp, dina ko déggal, dina ko nangul, dina ko bëgg lool walis muy bëgg keneen. En même temps tamit yow mi nga xamante si yaa ko def noonu nga koy bëggee, nekkul ne kii rek moo lay bëgg, déedéet, yow tamit noonu nga koy bëggee ba soo ko bëggoon a bàyyi sax dootoo ko mën a bàyyi. Yéen ñaar daal di ngeen di bëggante ndax seen ñaar tur yëpp fa dem. Moom nag mi la ko def xëy na yow yaa koy gën a bëgg ndax yow moom moo la féete kaw, moo lay not. Waaye lu gàtt la lool, am doole lool sax ci boole ñaari nit. Dangay bind, boo ko bindee comme nii ma ko bindee rek, nii rek nga ubbi foofu fi ma def sa tur, Yow sa tur moo fi nekk, yow aji bëgg ji. Fi ma def turam, turu ki nga bëgg moo fay nekk. Soo paree nag, lii ma bind ci kaw mooy yaa kaafi al muwassi lima xalaqta min ataaya fadlihi. Danga koy werd diirub 7 fan nga koy werd, bis bu set yaa ngi koy werd 935, yaa ngi koy werd 935 diirub 7 jours, 935 moom nga koy werd diirub 7 fan. Boo ko defee ba mu mat, suñu borom dina la defal tawféex ba li nga xamante ne bëgg nga ko ci moom dinga ko am bu soob Yàlla, incha Allah. Ginnaaw loolu, carte gi nga xamante ne dañ ko dugaloon, am na ñuy woote ñu bari ñu di ko laaj, tax na ñu déplacé wu dem wutali ko suñu bopp, defar ci lu bari nga xamante ne fi ñu nekk sax ak fi xorondom yi dëkk sax sore na, waaye dañu ko jaral ndaxte ñi ñuy woo di ñu ko laaj dafa xaw a bari. Ñu jóge fii ci Ndakaaru Ouest Foire demoon ba Touba, fa lañ ko wute sax, nga xamante ne démb ci loolu la nekkoon, wuti ko, defar ko. Ba ñu ko defaree indi nañ ko fi mu toll nii. Képp koo xamante soxla na ci pot yi, dañ ko defar ay pot yoo xamante ni ku ci soxla rek bu jootee dinañ ko jàpp ndalal. Defar nañ ci ay pot yu mucc ayib, ay pot yu sell yoo xamante ni dañ koy weccoo koo soxla, ndaxte comme que ñu baree bare am na ñoo xam sax xamuñu xorondom, te def mel ne ñi mu intéressé bari na, te tamit am na ñoo xam fi ñu nekk xorondom nekku fa, ndax xorondom ñaare fa am espace rek lay gën di nekk, ay sancaañ fu wéet fu mel noonu daal lay gën di nekk. Moo waraloon ñu déplacé wu dem, ñu ngi ko wute ba côté Ndindik Sëriñ Abdul Karim. Foofu moom dafa bari lool, boo bëggoon sax juróom-ñaari kër xorondom yuy seen sax mën nga ko faa am, ndax foofu daanaka ci ginnaaw kër gi tuuti rek foofu ay sancaan la, xumbagul lool lool lool. Foofu xorondom yi dañ faa nekk, fa lañ ko wute ji woon. Léegi nag képp koo xamante ni soxla na ci mooy te carte gi moom bayra la, bayra bu yéeme yéeme soxla, xam ngeen ko, defal naa leen ci vidéo, du jar ma leen koy leeralaat. Li ci ëpp solo mooy ñi nga xam ne bëggoon nañ koo dem di ko wutali seen bopp ak coono boobu ñu naroon cee daj, ak amaana sax am na ñoo xam ne duñ mën a xam fi mu am, ndax fi ñu dëkkee ak fi affaire yi nekk xaw naa sore. Donte xorondom am na biir Dakar fi, am na fi de, am na fi bu baax a baax a baax. Xorondom jëfewut, xëy na fi mu nekkee ak yow fi ngay nekk moo du jàppante rek, wala yow doo ko xam, mais xorondom moom am na fi, am na fi bu baax a baax a baax a baax a baax. Am na ci côté yoo xam ba fa demee moom dafay bari sax. Léegi ku ko yittewoo rek mën nañ ko koo jàppandal bu baax. En même temps ndomba gi nga xamante ne cat la, ci cat ci cat ci cat lay dox, dana la musal ci cat. Ku ko yittewoo tamit ñu jàppandal ko ak càngat bi nga xamante ne weer ba weer lañ ko def. Xam naa weer wi mi ngi sori fi mu toll nii, mi ngi toll ci bëgg a jeexaat weeru olof yi, ñuy bëgg a dugg weeru tabaski wi. Koo xamante ni bëgg na ko booy mën na ko teel a programme, su ko defee nga xam ne moom ci bis bi lañ koy bind, mu jot ko ci bis bi, sangoo ko ci bis bi. Benn càngat lay doon, bu paree nga def sa werd. Werd wi bariwut, werd wi même pas 30 minutes danga ko ciy werd. Càngat boobu nag moom képp koo xamante Yàlla wërsëgalal na la ba nga def ko weer wa nga ko defee, bu weneen weer wa ñëwee ba nga xamante ne ba nga yaa ngi soog a laal lu yéeme yéeme, ndax loolu moom liggéey noonu du la lebal, danga ciy def léegi gis léegi càngat lu yéeme yéeme la. Mag ñi dañ daa wax ne képp ku ko sangoo ci weer, weer wi nga ko sangoo ba weer wi di dellusi, kenn du lu ci dimbali, yow yaay dimbali mais kenn du lu ci dimbali. Loolu lépp nit Doo wax soxla sa nit, doo yittewoo dara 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 ndere bu danga ko am. Te sangat bi li ci gën a yéeme, boo ci defoon xaalis lu mu bari bari bi, maanaam boo ko wute woon lu cher, loolu noonu bu la daa jafe weer woo mën nga ko ci am ñeenti yoon bu juróom yoon. Kon nag ñu ngi leen koy préparer loo bu baax. Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.